Turu Sëriñ Habibu, Touba ci Kanam ñi ngi yeesal seen pas-pas ak seenu jaayante ci liggéey bii nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha santaane na ko. Te ba mu tàmbalee ñu faboon matériel bi nga xam ne Touba ci Kanam amoon na ko, daa ko liggéeyee ci lu jëm ci lii, ndax Touba ci Kanam naka jekk lu aju ci dëkk bi moom moo tax ñu sos Touba ci Kanam. Jëmmi dëkk Touba moo sos Touba ci Kanam. Li ñuy laaj ak li ñuy dajale lépp it dëkk bi rek moo ko moom. Loolu nag tax na Touba ci Kanam njëkk muy taw tàmbali nañ liggéey yi nga xam ne baaxoo nañ ko def, ndax am nañ commission bu ñu tuddee commission wàllu boo xam ne li ñuy nopp lu néew na lool. Bi mu tawee itam ci taw yu jëkk ya ba ci taw bu mujj bu bari bii nga xam ne moo tax sëñ bi taxawal mbooloo mii, fekk na ñoom ñu nekk ci terrain bi di jàppale nit ñi, di xëcc, di manque ndox mi ci mbedd mi, di ko génnee muy dem ci kanaal yi. Loolu liggéey la boo xam ne naka jekk wàllu commission wàllu dañ koy def. Fekkoon na itam ci itte sëñ ak xalaatam mu am kër goo xam ne jàppoon nañ ne ñi nga xam ne seen ndox mi day nangu seen kër, ñu war ko ñu am fuñ ñu bëgg fuñ dugg, ñu taxawu leen ba am fuñ dugg, ñu taxawal kër wàllu. Loolu lépp jiitu na soññeb sëriñ bi, ndax lépp sax ci ndigalu sëñ bi la, waaye nag jiitu na soññee bii nga xam ne sëñ bi da ko soññee, yëkkati yëfi boppam def ci, boole ñu ak commune bi ak Hizbut Tarqiyyah. Kon Touba ci Kanam naka jekk mi ngi woon ci loolu, waaye bi soññee bi ñëwee nag ñu gën cee soññiku, fas yéene cee gën a takkaa suñu laxasaay. Moo tax matériel bi nga xam ne amoon nañ ko mu jëm ci lépp dañoo ñëw jébbal ko kuréel gi. Li leneen lu fi ñëw itam te nga xam ne ñu koy indi dañoo wax ne dañoo bëgg mu dugg ci liggéeyu mbënn mi, dañ koy indi jébbalaat ko waa kuréel gi. Lu mel ni ab ceeb ñëw na fi boo xam ne ci sëñ Mourtala mi jiit social la jaar, dañ koo jébbalewaat. Ab xaalis ñëw na fi boo xam ne itam dañ koo jébbalewaat. Tey jii nag Sëriñ Habibu ak mbooloo mi génnee ci li nga xam ne daa nekk ci compte Touba ci Kanam te nekkal fi Sëriñ Touba, nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha bu ne woon tey li des ci ngoon gi dama bëgg lépp ngeen wiide ko yin mat lépp, tey jii dañ koy dindi yit ko ko. Loolee nag moo tax ñu xam ne lii liggéeyu Sëriñ Touba, moo tax ñu jël ci lu toll ci 50 millions andi ko, fas yéene koo jébbal waa kuréel gi ngir ñu def ko ci liggéey bi ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha. Ndax sànq rek ginnaaw takkusaan rek jokkoon ak sëriñ bi, jokkoon ak Cheikh Mamadou Mountakha ba leeral ko ba sëñ Mountakha, sëñ bi xamal ko ne ko loolu yóbbu ko ci kuréel ga, ndax yóbbu gi nga ko fa yóbbu ak gàttandu lay doon, ab soññee lay doon. Noonu la ko sëñ bi waxee, ak gàttandu la, ab soññee la. Te soññewaat taalibe yëpp nag ñu xam ne ñoom ñëpp taalibe bu ne waa nga cee def sa loxo. Kon loolu moo waral sëñ Abibu andi ko fii ci kuréel gi, di ko teg ci loxol sëñ Yuusu ak sëñ Abdou Lahad Ka, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ seqal kuréel gi. Loolu ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha la ci am. Li ci des nag Touba ci Kanam mi ngi feddali ak laxasaayam ak jaayanteem ci sëñ Touba ci liggéey bii ak beneen liggéey bu mel ne moom bu mën a ñëw, jekk nan ngir liggéeyal ko sëñ Touba, ndax loolu dong moo tax kuréel gu jug, amul leneen. Yal na nu ci Yàlla defal tawfeex bañ day ca ngërëmu sëñ Touba. Jërë ngeen jëf.
Ci turu kuréel bi di Junnatun liman nadamaho Touba ci Kanam nag, kàddu yi ma ciy wax dama koy tàmbalee ci waxi sëñ Touba ji mu wax: minal xadimi ilal maxdoomi misaanu laa yantahi ajruhu kaylun wa misaanu. Benn balance bu ma gis boo xam ne mën naa peese seen jëf ci dëkk bi, man xaw ma ko, ndax joxe sa bopp bu jeex tàkk laa gis. 50 millions yii de dafa ñëw di jëmmal, waaye li ngeen def te kenn gisu ko mu ëpp doole. Ndax koo xam ne tey jii boo demee ci terrain bi fekk fa ay tractopelle, fekk fa ay camion, fekk fa ay auto vidange, fekk fa ay L2, ay pick-up, fekk ay kuréel yoo xam ne ay mbooloo yoo xam ne dañ leen tàggat ba ñu doon ñoo xam ne seen expertise kenn mënu leen a fay. Loolu ak tamit suba ngoon lu fa ñëw ñu di ko def, nekkoon ci naka jekk. Kon dañ naan la ma sëñ Muntaxa waxoon bis bi may wootee, bi may woote ci ndigalam bisub xaside yi, daf ma ne woon demal ci sëñ Amsatu nga ne ko te nga xam ne lépp lu ñu def ci xaside yi moom lañ koy jàppale. Kon da caa nekkoon def ko toolam, looloo tax sëñ Muntaxa seeral ko loolu. Waaye yéen tamit da ngeen jël Touba def ko seen tool, kon ku ciy def dara yéen la koy jàppale. Kon ñu ngi leen di sant, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee, am na fu waaye amul fu mu yem. Cant googu it day ci soññaat suñu bopp, ndax ñun ñëpp ci Touba ci Kanam lañ bokk. Loolu bis bu set ma koy wax waa Hizbut Tarqiyyah, nun taalibe yi bu kenn des nag, ku ne fexe ba sa jëf doon fi sa seere ne ànd nga ak sëñ Muntaxa ci wooteem bi. Waaw, ku ne na indi sa jëf. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi jëf naan maa ngi jëfal sama wayjur, am ñoo xam ne maa ngi jëfal sama maam, am ñoo xam ne maa ngi jëfal sama njaboot. Jëf yooyu ak pas-pas yooyu na nga xam ne lu ci neen du ci am. Kon lii daal laa ne woon naa ko soññaat sama bopp, tey santaat nag ci ànd gii nu Sëriñ Muntaxa boole, moom mi nga xam ne Yàllaa ko dimbalee yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal ak naati. Moom xam na lu kenn xamut, moo tax mu boole ñu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وجنة لسالك مريد وجنة عن